Dafa am benn vidéo bu ma gis, xaaral ma teg ko nit ñi di ko gis, parce que comme ni ma koy faral di waxee, su ma nee Mbacke Sakho nee na, man du ma waxati daanaka, dama indi vidéo am comme ça nga xamante ne du ma ko sosal, nit ñi di ko gis di ko dégg. Xaaral ma yokk ngeen dégg dajjaal bon bi lan la waxati daal, ngeen dégg ko seen bopp. Oustaz, bismillah.
Waaw, mauvais œil. Ah, mauvais œil xanaa mooy bët bu baaxul wala mooy lan? Su fekkee ne mooy ay bët bi lor ak ay cat ak nangam, non, loolu gëwuma ko. Man moom lu may affaire du man lu ma gëm ak lu ma gëmul.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima.
Li ma Yàlla gëmloo laa gëm, lu ma gëmloowul gëmuma ko. Lu Yàlla jàngale gëm naa ko, lu mu jàngalewul sama yoon nekk. Donc affaire foofu la nekk quoi. Le mauvais œil loolu saxul. Soo déggee gars yi ñu bari dañ koy dégg ay théorie ci jàkka yi, même soo demee ci téere fiq yi yenn yi dañ koy wax, koo xam ne bët yi day yàq wala nangam, dañ am na luñ ciy jàngale ñoom ci fuqaha yi, mais yooyu moom du lu sax. Gis ngeen, dama koy wax ay nit souvent yu may dégg ma damay ni wax ne leen ay mbiru ay diw nee na dafa am luñ ko def, diw nee na xawma nangama ko jàpp. Gis nga yooyu, nee naa leen su ngeen bëggee sonn rek seen dund, gëm leen yooyu mooy li sonal Sénégalais. Xam nga Sénégalais loolu moo leen sonal. Sénégalais li leen sonal mooy maanaam joxuñ Yàlla seen bopp, bàyyeewuñ Yàlla seen bopp, maanaam yaakaaruñ Yàlla, wóoluwuñ Yàlla, doyloowuñ Yàlla. Yii nag soo ci nekkee.
Léegi Oustaz Aba, daanaka sax bii moom ñaari mawdu la ci traité quoi, waaye bi ma ci yitte ëppal yitte mooy ginnaaw moom day woo di dajji xadis, moom dàq na maanaam cat. Mbacke sax moom daa dàq cat, moom nee na amut. Pourtant tubaab sax da koy wax de ne me porte pas l'œil, mooy bu ma cat dafa am ci français, le mauvais œil dafa am ci français. Gars yi xam ne non non non, bu ma cat, ne me porte pas l'œil, ah voilà, il faut se cacher. Fii tubaab bi sax dañuy wax loolu. Léegi Mbacke sax nee na loolu moom amut, mais boo dégloo ci suuf sax mooy naan dañ maa def dara. Saba daa mel ni kii ko topp moom sax day bëgg a dàq njabar ne amul ci lislaam. Waaw, parce que boo dégloo loolu la bëgg a dàq. Mais Oustaz Ba, est-ce que l'islam ji nii Mbacke Sakho nii mu ko waxee nii noonu la demee, wa ilaa ay waxi boppam la ñëw rek sànnete? Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Xam nga ñoom seen jàngale bu ne boo xoolee dafa am jubluwaay, mooy lépp lu mu jàngale rek am na xadis bu muy attaqué. Mbàkke sax du toog rek pour jàngal gaa yi nii rek pour ñu xam seen diine, déedéet. Am na xadis bu wax dara, mu ñëw bëgg a weddi xadis boobu le, ñëw wax lu contraire. Moo tax may la moom benn opposant la am, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xadis ba mu bëgg a weddi mooy xadis bi yoon di wax ni ñi ëpp ñuy faatu sama xeet mu jóg jamono bët moo leen di rey. Da ngay dégg sax si ñoom coraniste yi ñu ne loolu dëgg, ndax Yàlla nee na amul benn bakkan buy faatuloo ci ndigalu Yàlla. Xam nga léegi Mbàkke Sakho jàngatam bi boo ko déggee mooy kon doomu aadama buy muslu ci mii mel noonu mooy tekki ni doy loo wut Yàlla. Subhanallah. Waaye Yàlla moo ni doomu aadama na muslu ci lan? Min sarri xaasidin iza hasada, min sarri xaasidin iza hasada. Mu ne yow muslul ci Yàlla ci mbon mbonu aji iñaan saabu iñaanee. Kon Yàlla kon ka nekk aji iñaan am na tooke guy bàyyeekoo ci iñaanam googule mën a yàqal ki mu iñaan. Bu doon loolu amul woon, kon naka la Yàlla waxee ni nit na muslu ci mbon mbonu ki kiñaan saabu kiñaanee? Nawet loolu bismillah. Kon ndeke kiñaan am na njeexintal bu ci Yàlla bind goo xam ni bu soobee dogalam mën na ko teg doomu aadama bi. Yàlla moomu nag moo ñu digal ñun ñuy muslu ci loola. Waaye Yàlla moo ñu digal ñu muslu min sarri nafasaati fil uqad, ci mbon mbonu koo xam ne day fas di ëf ëf rek di fas. Waaye kon fas af boobule kon Yàlla bind na ci ak njeexantal goo xam ni mën naa lor doomu aadama. Waaye Yàlla mi la wax lee ci muslu te Mbàkke Sakho nee na ku bàyyi xel yooyu mooy da ngaa gëmul Yàlla, te Yàlla ne yow jullit bi da nga muslu ci loola. Subhanallah. Kon Mbàkke Sakho ban diine lay jàngale? Ban diine la Mbàkke Sakho jàngale? Waaw, nee na Bët amul, arab bët lay wax, olof ni cat. Waaye Yàlla waxul yonent Yàlla man ni ko ci sootul Xalam aya 51: wa in yakaadu allazina kafaru li yazliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra. Mu ne xawaakoon ñi weddi Yàlla lor la ci seeni bët. Bët la wax de, xaw koon mu am mooy bu la Yàlla aarul woon. Kon ndeke bët am na bët yu lor. Wa in yakaadu allazina kafaru li yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra la Yàlla wax. Xaw ko xaw tuuti rek ñi weddi Yàlla xaw laa lor dan bi absaarihim, seeni bët la Yàlla wax. Kon loraange boobu mooy lan? Loolu mooy cat, moom lañ wax bët. Yàllaa ko saxal ci Alxuraan. Demal ci sootul Xalam aya 51. Yàlla mën a xaw tuut ñu yegg loolu suuf, li yasliquunaka, ñu lor la, ñu daaneel la, ñu nërmel la gan bi absaarihim lamma sami'u zikra. Keroog ba ngay jàng ñu ngi la cat seen bët yi ngir bëgg laa lor. Yàlla mën a xawaa ko ñu lor la. Kon ku moo ko dimbali? Suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon boo nee bët amul, weddi nga Alxuraanu karim. Mbàkke Saaxo, Yàllaa ko wax. Kon ñoom bu ñu sukkandikoo ni dogalu Yàlla, Yàlla moo ne inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, lépp ci dogal. Kon Yàlla ci dogalam la mbir di amee. Waa kii njabar di fas di liggéey pour ñaari séparé, yow nga ni bul lijjanti kooku, sa yoon newu ci. Boo ko defee mooy yow da ngaa gëmut Yàlla. Te Yàlla saxal ni wa yata'allamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Ñoom ña ngi ci jàngee ci njabar boobu luy séparé boroom kër ak soxna. Te pourtant foog dogalu Yàlla ñëw loolu mën a am. Kon Yàlla day dugal ay dogalam ci ay mbir, waaye yow Yàlla nag ni làqul ci moom. Waa kon mbir moom boo nee amul, yow weddi nga wax suñu Borom. Suñu Borom moo saxal loolu lu am la. Wa yata'allamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Kon ndax kon da ngay dem ci jabarkat ni ko indil ma sotti, indil ma tuuroo soo bi, sama yoon newu ci lii. Déedéet, di sax waxul loolu. Déedéet, jàppale loolu lu bon la, waroo ko jege, waroo ko laal, ndax xeetu jabar la. Kon dèjà kii lay wan ni rek ni ñi xamuñu dara. Léegi buñ ne yonent bu ne ña nga xam ne mu jamono ñi ëpp ñuy génn àdduna sama xeet bët moo andi rey, nga ni boobaa ana dogalu Yàlla? Subhanallah, li mooy ñàkk jàng, ñàkk xam. Tey jii da ngay gis gars yi def benn jàngat, ñu ne la seet nañ ñi dëkk sàngam ñi fa ëpp ñuy dee génocide moo andi rey. Waaw, ndax loolu jàngat bi wér la? Ndax loolu dafa tekki ni dogal Yàlla reyu leen? Bu ñu nee dëkk sàngam seet nañ ñi fa ëpp ñuy dee paludisme moo leen di rey, ndax dafa tekki ni kon Yàlla reyu leen? Yow boo waxee loolu dafa tekki ni kon da nga dàq dogalu Yàlla? Déedéet, mais Yàlla mooy laxas dogalam ci ay mbir. Yàlla mën na laxas dogalam, dogal ni dëkk sàngam ñi ëpp ñoo fay faat ci paludisme laa di faat, dëkk sàngam ñi ëpp ñoo fay faat ci génocide laa di faat, dëkk sàngam ñi ëpp ñoo fay faat ci xiif laa di faat, ci dogalam. Léegi nit def jàngat ba gis loolu, wax loola. Kon yonent bu ne mujjug jamono ñu ëpp ñuy faat sama xeet bët moo leen di faat, tekkiwul ne dafa dàqante dogal Yàlla. Mooy li ëpp Yàlla daf dogalam mujjug jamono ci bët lay doon. Kon lii nilaar la ak ñàkk xam, nilaar la ak ñàkk xam. Kon bët am na jeexantal, Yàllaa ko wax. Dama sootu Xalam 51: wa in yakaadu allazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim. Ñu weddi Yàlla xaw tuut ñu lor la seen bët, muy fixé bi ko fixé di ko xool. Kon amoon na jeexantal, xaw tuut ñu lor la. Kon naroon naa am, Yàlla intervenir. Yàlla ko wax de. Kon na weddi Alxuraanu karim. Yaquba alayhi salaam muy wax doom yi naan leen: wa qaala ya bunayya laa tadxulu min baabin wahid wadxulu min abwaabin mutafariqa. Doomam yi na doom yi taaru woon nañ, mu ne boo leen dugg Misra, bu leen duggandoo benn buntu, ndax bañ ñëpp ñu jàkk ak ñii nangam. Ba xool mbooloo mi ni ñu taaroo, ma tas leen ngeen dugg ci ay buntu. Ku gën a xam yonte la Yaquba te muy yonant. Mu ne doom yi bu leen duggandoo ci benn buntu, tas leen ngeen séparé, tas leen ngeen séparé wu, ngeen dugg ci yeneen buntu. Ndax lan? Bañ ñoom ñi taaroo woon jamono jooju le ne ñu ne xoolal ba ñii mbooloo mi ni ñu rafetee.
Attention, kon nga xam ne yonent la, Yàlla xamal na ko ni bind na ay jeexantal ci yenn bët yoo xam ni mën na def effet ci dogalu borom bi subhanahu wa taala. Mooy leen tas leen. Tey Mbàkke Sakho ñooy loolu lay weddi, mooy loo xam ni suñu borom moo ko saxal. Kon ndax tekki ni dëkk sàngam wala buñ demee ba mujjug jamono li ëpp ci ñiy faatu sama xeet bët moo rey, dafa tekki naka dàqatu dogal Yàlla. Buñ ñëwee seet nañ de yoon sàngam ñi ëpp ñu fay dee accident la, dafa tekki ne accident moo dafa jóg dogal Yàlla? Déedéet. Ndax da ngaa kon nit ki noonu noonu fi Yàlla tudd sa dee moom da ngay dee, kon bul daw dara. Kon boobaa nit ki na waaxu ba ci digg tali mu toog bu yeexee ma non Yàlla bind na kañ lay dee, bu dee fii la fii mënu ma koo raw. Déedéet, boo seenee oto da nga naan may daw wàcc tali bi, boo seenee luy gaañu aussi da nga naan may daw, doon damay taxaw xaar bu Yàlla dogalee nag ñoo may rek mënu ma koo daw, doo ko wax. Xanaa kon da ngay daw dogal Yàlla yow. Kon lii du xam-xam. Kon suñu borom dogalam moom moo ko dogal, waaye dafa sant jaam bi ay sabab. Yàlla dogalam yépp da koo laxas ci ay sabab. Am na dëkk yoo xam ne ñu ëpp ñu fay dee xiif moo leen di rey. Am na dëkk yoo xam ne ñu ëpp ñu fay dee paludisme moo leen di rey. Am na dëkk yoo xam ne ñu ëpp ñu fay dee guerre civile moo leen di rey. Na dafa tekk guerre civile boobu le doo ko bu ñuy dee seen àpp la jotul, seen àpp jot na, waaye foofu la ko Yàlla tuddoon. Kon nit ki bu defee jàngatam ne dëkk sàngam ñëpp ñu fay dee guerre civile la, kon ndax da ngay dax ni nit ki daa wet dogal Yàlla? Déedéet. Loolu jàngat bi mu def la. Kon yonent bi Yàlla xamal na ko lenn ci xay bi, ndax Yàlla ko wax mu ne sama xeet mujjug jamono li ëpp liy faat sama xeet bët moo leen di faat. Te yaakaar naa ne kenn du ko lam-lame. Te réseaux sociaux yi rek nga xam ne ñaata nit ñooy xëy di wanewu di mel melokaan, nga jékki-jékki ginnaaw suba si ñàlla dee na. Subhanallah, mu la doy waar, mu la doy waar. Am pakaay du jeex, ñi xam-xam nañ ko. Kon suñu borom moo ni wala tulqu aydiyakum ila tahluka. Waaye Yàlla mooy dogal de, te Yàlla mooy la bul sóob si loxo lay alak. Waaye xanaa Yàlla mooy dogal, bu dee dogal na ni foofu mooy alak da nga ko mën a mucc, te mooy ne bul sóob loxo foofu lay alak, te Yàlla dogal na fa nga war a alko mooy fa nga war a faatoo. Te même Yàlla moom mooy la bul sóob si loxo fu lay alak, mooy yow nit ki sabab nga am. Kon mbir moo gis dafay am lu ko sabab. Kon sabab boobu la yonent bi wax ni mujjug jamono ñu ëpp ñuy dee sama xeet bët mu leen di rey. Loolu dafa confirmé tey jii, dafa leer, bëgguñ ci indi ay détails waaye dafa leer. Kon yaakaar naa ni di weddi, kon suñu borom moo ni wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Te fitna boobu ña see war a dee Yàlla dogal na ko, te Yàlla ma ne moytu leen ko, te la muy dogal muy am. Kon loolu dàqowul ak boo moytu fitna, dàqowul kon yow da nga weddi Yàlla, ndax Yàlla li mu dogal ci yow faw mu naam, lu taxee moytu fitna? Déedéet, kenn du wax loolu. Yàlla moo la ko moytu loolu, te Yàlla mooy dogal. Yàlla dogal na fay fàtt, moom Yàlla moo la ko moytu loo, te yow da nga koy moytu. Ndax lépp loo njort ni lii boo ko naanee mu lor doo ko naan. Fépp foo yaakaar ne boo fa demee jëlee fa lu bon doo fa dem. Te pourtant yow gëm nga ni sa àpp foo ko Yàlla àpp doo ko romb. Loolu dafa tee def sabab, te def sabab. Kon def sabab moytu du weddi Yàlla, Yàlla bu ñu ko sant. Kon yonent Yàlla Muhammad salama loolu mu wax xadis la boo xam ne dafay dëggal tey jamono da ko wan. Moo tax mu ne mujjug jamono li ëpp li faatu sama xeet bët mooy li faatu faat. Loolu bu ko nit waxee ci ñàkk xamam ni loolu bu fekkee nit wax na ko day mel ni kon boobaa dogale Yàlla, Yàlla mooy dogal kuy faatu ko Yàlla dogal kuy faatu. Kon boobaa boo nee dëkk sàngam ñi ëpp ñu fay faatu chaque année bee civil mooy rey, ndax loolu daa dàqoon rek dogal Yàlla. Loolu ñàkk xam la, kon ñàkk xam la. Kon Yàlla moo saxal ni bët am na bët yoo xam ne bind na ci tooke, moom Yàlla moo ko wax, surtout xalam ay 51. Yàlla moo saxal ni aji iñaan pour day iñaan rek iñaane la pour bu doon iñaan boobu amul effet bu muy def, kon Yàlla du la wax ni nga muslu ci. Qul a'uuzu bil falaqi min sharri ma xalaq, min sharri ma xalaq, ci mbon mënu lépp loo bind. Wa min sharri gaasiqi iza waqab wa min sharri nafasaati fil uqad, ci mbon mbonu képp koo xam ne day ëff di fas.
Wa min sarri hasidin iza hasad, ak ci mbon mbonu iñaan bu iñaanee. Kon ndeke aji iñaan boobule muy iñaane doomu aadama am na lor gu ca nekk goo xam ne Yàllaa ko ci bind. Yàlla ne làqul ca Yàlla loola. Kon ndax léegi boo fekkee na ngay làqu ci Yàlla yi mel noonu di ko sowale, mooy da ngaa gëmul Yàlla. Kon Mbàkke Sakho weddi na ay alxuraan bi. Kon Cheikh Moustapha, ñii day wan ni rek ni chaque jour bu ñu jàngalee ñu wan ni ñoom carrément ni ñii xamuñu dara, xamuñu dara. Wallahi azim, man ñi topp kii laa yërëm, ñu topp kii laa yërëm, ndax waxam bi boo ko déggee mooy jubluwaayam dafa ne ba sa bëgg ko weddi jabar, te Yàlla moo saxal ne jabar lu sax la. Wa yata'allamuuna minhumaa maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Ñoom dañuy jàngee ci njabar googu loo xam ne dañ ciy séparé. Yàlla ko wax séparé. Lu ñu ciy séparé mooy dañ ciy séparé diggante nit ak soxnaam. Te pourtant kiy njabar fee toog fas ay buum def fas nit ki daal réaction daal am fële. Réaction pourtant bougéwul, mën na nekk réew ak réew mu door ay njabar ci natt suñu borom mu daal di jàpp. Ndax kon ni nga yaakaar nit ki bay tas diggante sëy day ñëw ba seen ñaar rek dóor leen affaire yi séparé leen? Déedéet, maa toog fee toof def ay dëbb dëbbalam, dafay dëbb dëbbalam ba dogal Yàlla am ñaar daal séparé wu. Yàlla ko fi mooy loolu. Kon ni Yàlla bindee njeexantal ca yooya, noonu la Yàlla bindee njeexantal ci yenn ay bët. Pas bët yëpp, mais am na yenn bët yoo xam ne am na njeexantal yooyu, am na iñaan goo xam ne am na njeexantal yooyu. Moo tax suñu borom di wax nañ ci muslu. Moo tax mu ne yonent bi ba ngay jàng alxuraan yëfe yi la jay seen bët yi, am na ci bët yoo xam ne xaw tuut ñu yegg loolu suuf. Wa in yakaadu allazina kafaru li yazliquunaka bi absaarihim, xaw tuut ñu weddi Yàlla daaneel la normal bi absaarihim, seeni bët yooyu la Yàlla wax. Lamma sami'u zikra, rek ba ñu déggee ngay jàng alxuraan. Kon boo nee bët amul, weddi nga alxuraanu karim, te loolu mi ngi ci sootul xalam 51. Kon Cheikh Moustapha, lii day wan ni rek ni ñii wax dëgg Yàlla ñu jar a ñaanal lañu, ndax waa ji dafa samp jàkkaarloo yonent Yàlla Muhammad sallama, gëm loolu ne diine leen di jàngal, te ñoom xamuñu ci ki ñu rancé wu kooku yonent bi lay xeex. Cheikh Moustapha.
Macha Allah, Oustaz Aba, vraiment ay yi nga fi indi leer na nañ, li nga fi indi leeral si na nañ. Macha Allah, yàlla Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax. Kon ñoom ci laay yooyu dañ bëgg a taxaw, maa kaana li nafsin an tamuuta illaa bi iznillah, foofu lañ bëgg a taxaw weddi wax jooju noonu. Loolu oyof na de.
Maanaam.
Bu boobaa kay ñoom, bu boobaa ñoom bu ñuy dox si kaw, bu dox si kaw tëli bu ñu wàcc nañ dox rek.
Waaw, bu loolu oyof na moom.
Faatu jeex na. Bu nag di ñëw songu leen, bu ñu daw. Nañ taxaw rek, ndax ku war a faatu moom Yàlla bind na koo pare. Ay boo bul moytu lu la jox lekkal, lu la jox naanal.
Vraiment, wax dëgg Yàlla.
Bu daw Yàlla bind fi ngay dee pare. Waaye kenn du ci fa ngay moytu ba pare nga ne Yàlla ni ki fa muy dee Yàlla bind na koo pare. Xam nga lii may waxu caaxaan.
Non, loolu moom vraiment Oustaz Aba, ñi dañuy caaxaan rek. Kon kay maanaam bal pistolet bu ñu la ko tiimalee sax bul fay, bul def dara. Loolu bu yàggee ab bàyyi ma ngay doon di.
Wallaay wallaay caaxaan.
Non, vraiment ñi daal la ñuy caaxaan daal. Ay coranis yi, takk leen seen fit ngeen yéeg. Inconnu. Inconnu.
Maanaam maanaam Dañoo jëre yaram billaay.
Inconnu, takkal seen fit ngeen.
Dañoo jëre jëre lool, xam nga rek.
Yéegal.
Boo gisee Boo gisee lu Saba doon wax léegi déjà, maanaam ñoom dañuy weddi alxuraan saraxatan, wallahi dañuy weddi alxuraan, weddi alxuraan bu leer te duñ ci bàyyi xel.
Waay waay. Bismillah.
Lii nag li muy firndeel mooy que ni ñoom xamuñu ci alxuraan lu leen Mbàkke sax wax ay sàngam verset sàngam, xamuñu ci alxuraan loolu. Moo waral maam bu ñuy dégg yi la preuve. Am na ko fi ñëw léegi sànq di wax, mu ne ko yow yaa ngi weddi alxuraan ci commentaire te xamu ni oustaz bi ñuy wax alxuraan doo ko ay waxi boppam. C'est-à-dire booy wax leneen loo xam si ne bokkut li ñu xam, ñoom dañuy jàkk ne ay arab ngay wax wala ay hadis ngay wax. Nga xam ne ñii maanaam degré bi ñu toll sax dafa yéeme. Xool rek Yàlla bi wax ne ma asaabaka min xasanatin fa min Allah wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsi. Am na feneen fi mu waxee ne bi mu koy wax sax xul kullu min indillahi, nga ko waxal ne lépp rek mi ngi bàyyi ko ci Yàlla. Kon dogal yi ak yëpp ci Yàlla la bàyyi ko, loolu bokkut ak dara. Wa maa kaana li nafsin an tu'mina illaa bi iznillah, loolu dafa sax jógeewul, wallahi dafa sax jógeewul.
Non, loolu kay daal non.
Dafa sore, dafa sore torop sax, torop torop torop. Mais nag problème mooy xam nga xës nañ am ci luñ jàpp te ñeeg nañ fi mu toll nii loo mën a wax wala ji naa bi kulli ayat tamit maa tamit xam la rek usaaba kooku moom ba nga xam nga li yéen te waxoon Gars yi, bu ma leen indi leen bépp ayat moom bi tax ngeen topp ma. Moo tax fi ne aay bu indi rek ñoom dañuy jàpp ne yow ñun dañoo nekk ci di combat ay dinañ xeex ak yooyu. Te yow li ngay wax ay aaya la, waxu ay xadis. Waaw, ñun sax maa ngi Moussa gëm nañ ay xadis, mais ñun waxuñu ay xadis, ci ay aaya alxuraan la ñuy wax, yoo xam wax yàlla la. Ngeen nekk fi di ñu sonal wax dëgg yàlla. Gars yi, dem leen ngeen jàng alxuraan, ngeen gëstu ko, moo gën. Nit lu muy woote woo da koy gëstu, mu jàng xam ko pare doog cee mën a taxaw nag di débat. Mais yéen xamu leen ci alxuraan lu dul lu leen traduire ci français bi wala Mbàkke saa wax leen ngeen ñëw di bëgg a rey nit ñi, sëñ bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aljana, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax, di la dellu màggal bu baax. Maa ngi am jàmm nekkee tey.